Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, amaan mbégte ak contentement ñëw fii nga xamante ne moom mooy Zac Mbao def sport, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex.
Tëngéej, Rufisque.
Tëngéej, ah, seet si ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex, adversaire u Bébé Diène pour le 24 décembre incha Allah rabbi. Ñu ci ànd ak Jamaïcain borom Jam Production ci gala bi nga xamante ni moom la war a tëgg bés boobu noonu. Ama Neex nag ngeen gis ko muy entraîné. Ama Neex mii gëj naa bëre, waaye loolu dafa mel ni feeñul ci moom, ndax gis ngeen entraînement yi nga xamante ni mu ngi koy def. Ñu war a waxtaan ak moom ci loolu, waxtaan ak moom ci adversaire bi Ama Neex. Seck, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, di julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, di sant mbooloo mu àddina, di sant Laayeen, Tijaan, Murit, Xaadir, Ñaseen, ñëpp. Et di gërëm waa Tëngéej encore une fois ak Mbaaw, di gërëm fukki penc ñaari, muy Ndeyaan, Minnam, Géréw, Tubaab Jalaaw, Yeen, Barñi, Ñangal, Tëngéej, Mbaaw, Wakaam, Yoof, Caaray, Ngor, Wakaam, Yoof. Di gërëm ñëpp, fukki penc ñaari. Di leen wax nag am naa bés le 24 décembre, américain bi ne ko 25, 24 décembre. Mooy may oo ñëpp ñu ñëw soutenir ma, rawatina waa Tëngéej ak Mbaaw.
Waa Tëngéej ak Mbaaw.
Waaw, di leen oo.
Maanaam sa mbokk lébu yi.
Waaw, sama mbokk lébu yi ak samay mbokk am di jàmm. Di leen oo ñu ñëw jàppale ma si bés bii, ndax bés bii dafa am ku tax ma koy bëral, muy ñaar. Muy nem si Yàlla si Papa Yada bu ndaw.
Waaw.
Nem si Yàlla si Papa Yada bi nga xamante mu mag yor nu bi nekkee xale ba léegi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana ak képp ku mu fekk foofu ak képp ku ñàkk yaay.
Amiin.
Di oo Mambala ndama wan may ñaay am di oo Jibi Maar, di oo Paka Boy ak xaritam ñaa mbay, di leen oo Paka Boy ak ñaa mbay, maa leen oo ñu ñëw jàpp si combat bi ak Baye Laay.
Ñu ñëw jàpp ci combat bi.
Waaw, may xale yi ay billets, man ay billets laa bëgg ñu may ko xale yi ñu mën a dem stade, ndax ki may bëral dana dafa am mbooloo. Te nun bu ñu génnee rek moom dina xam ne ki naa benn ñaata, ki naa sam ñaata du benn.
Kon da nga bëgg waat Tëngéej wane seen bopp ci combat bi.
Ci combat bi, ndax combat bi man maa ko jëlal sama bopp, damaa ko soxlaa, ndax boo xoolee keroog suñu signature ni mu demee rek nga xam ne booy boobu noonu ñëwul en 100 %.
Luy loolu?
Non, I don't care, ñëwul en 100 %. Nit da ngay ñëw psychologiquement ak xel ak dal.
Dafa am lu muy sóoraale.
Le respect et le réciproque. Nit da nga koy jox cër, jox ko li mu moom, mais bu jour ba moom dina xam ne lépp dëgg la si kantanu suñu borom.
2018, 1er janvier 2018 nga war a nga gëjoon a bëre.
Waaw.
Sa digganteeg Boy Bawol.
Waaw.
5 ans après nga war a ñëwaat. Loolu ndax amul lu muy wàññi?
Waaw, làmb moo tëradi rek, ndax tamit man moom ku ma xam-xam ne bërikat laa, làmb laa am. Bu ma amul combat maa ngi si géej gi, du buddi ay mbaal, du buddi ay ono. Waaw, rawatina sama doomu ndey, doomu dàngu bi combat bi taxawee ba léegi, bi ma nekk États-Unis laa ko oo, mu ne ma nii ah nii ngay def, ma topp ko nag. Gaa maa ko mag, mais jox naa ko cër, bu ne ma defal lii ma def lii. Rawatina suñu waa écurie, rakk na ay papa gars yi ñoom ñëpp, waa Forman, rawatina suñu entraîneur Bolo moo nu yor musculation, moom moo fekk tey géej ak salle bi. Salle bi gis nga sunu salle bi grand bu baax, duñ fay duñ def dara, dañuy ñëw laay ku baax ku Yàlla baaxal. Donc nag li am solo mooy ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom suturaal nu bu jour ba may ñu ndam.
Amina, nan la ñuy préparé Bébé Diène?
Bébé Diène, déglu say coach, jox sa waa écurie sa bopp, bàyyi laa sa bopp.
Yow en tant que mbër, lan nga xam ci moom?
Xaw ma si dara, c'est la première fois ma gis ka.
Ci bëre?
Non, gis ka jaxran bi si àddina.
Ci bëre laa wax, lan nga xam ci moom?
Non, xaw ma si moom dara. Man lijjantiwuma moom lu ma man ak lu ma manul. Man xam nga la laa lijjanti, li ma man. Man li ma man, man moom laay ñëw def si kantanu suñu borom.
Lan nga man?
Man li ma man bari na, ñi ma daan bari na, te ku nekk ak ni ma la daane. Ñoom nañ jàpp ne man seeni tànk rek laa jëm, ñoom loolu lañ jàpp, amul problème.
Gis nañ loolu sa fort la, muy daw fiir adversaire. Bi baax sax lañ la gis nga dóor sa adversaire mu xaw a gëlëm.
Bii mooy gën a garaaw, bii dinaa indi beneen matit, beneen façon ci kantanu suñu borom.
Ndax da nga jàpp ne fiir boobu mënul daan Bébé Diène wala la?
Waaw, mënu kaa daan.
Ndax loolu nga jàpp?
Mais nag xam nga ñëpp buñ la séentoo fii, da ngay génn feneen. Loolu àddina noonu la. Ku la séentu si gaalu xaj, bu fa sax jaar.
Fekk ngay
Man ab lébu laa, dëkk si dëkk bi, juddoo fi, màgg fi, yaru fi. Fii laa dëkk, xam naa lépp, mais maa ngi ñaan suñu borom mi yor ndam, yàlla na ma yàlla suturaal bu jour ba.
Mais lan moo tax seen combat bi tàng metti nii?
Non, man si bi ma juddoo ba léegi mosuma gis Bébé Diène jaxran. C'est la première fois ma gis ko, wala déggoo ma?
Ah.
C'est la première fois ma gis ko jàkkaarloo ak moom nii.
Mais lan moo tax nga metti combat bi bu ma laal, fii, bu ma
Non, man mettilu ma dara, mais waruma laal, waruma laal moom. Moom keneen moom daa war a taxaw ne la wax ma dégg, ndax dégg-dégg waratul jàng la si biir moo war, mais wur la ñëw si man. CNG bi da ne contrat lañ signé, ku nekk da nga war a taxaw sa coin wax sa wax, mais moom warul ñëw ba si man. Ba ma ko defaatee, billahi dama kaa jam.
Da nga koy Ëpp naa def.
Jam. Barki Seydina Mohamed, signature bi di ñëw, maa la ko wax fii, bindal li ma la wax.
Loolu yow.
Kooku maa ko gën a bandi, maa ko gën a capable, li ma sañ sañu ko. Signature bi di ñëw, bu ñëwaat taxawaatee sama wet.
Naa def.
Waaw, déglu ma wax la.
Loolu bul ko wax, baaxul.
Non, dama la koy wax rek pour nga xam ne ma jël naa sama matuwaay. Signature bi di ñëw, bu ma ko defaatee dinaa ko jam.
Ëpp naa def loolu.
Waaw, baax na, del xool li ma la wax.
Mais ak expérience bi nga am ci làmb, jiitu ko ci bëre, mag ko ci bëre, est-ce que boobu war na la mën a déstabiliser, war na la merloo ci signature?
Non, meruma man, meruma de, man du ma mer, ndax dama dund sama xale lu métti, moo tax du ma mer. Kooku mënuma énervé, ndax kooku dama bëree ñu ko ëpp caprice, ñu ko mag, ñu ko ëpp ab mentalité, te dama leen daan si man si façon. Mais boo neewoon na xale ñëw bëgg a imposer na bandi nga, lan mooy bandi? Lan mooy bandi? Bandi xam nga mooy lan? Ñefe, dimbali sa ndey, dimbali sa yaay, dimbali sa waa dëkk. Mais bandi du ay jëlantu, ay linjaa, loolu du bandi. Ay ñoom loolu lañ def seen ko, ay linjaa, ay sàcc, ay agressé, ay yooyu noonu. Man gëwuma yooyu. Man xam nga la laa xam, liggéey tedda. Man kenn mësuma jàpp na ma kaa yaa fi jël alalu jàmbur wala agressé. Man gëwuma loolu. Ñoom nag loolu lay gëm, mais naa ko xamal benn affaire: man du ma moroom tey, du ma moroom ëllëg. Gis nga bu jour ba dina xam ne lépp dëgg la si kàntanu suñu borom.
Am instant morom moom, parce que yaay jël avance.
Waaw, amul problème.
Yaay jël avance.
Waaw, amul problème. Yàlla baax na, yàlla bari na sutura, te yàlla nu yàlla dolli sutura. Maa ngi gërëm waa Tëngéej, di gërëm Di gërëm waa Yëmbal.
Yow lan nga bëgg maanaam booy bi def sa diggante? Waaw, non, di nga gërëm.
Sama goro yi, maa leen di gërëm ñoom ñëpp. Ñu mobilisé wu, ñu ngi mobilisé wu instant bi toll.
Di nga
Yow kii Lamine, man dama yaatu ginnaaw, macha Allah. Mbaaw ñu ngi mobilisé wu, Yëmbal samay goro ñu ngi ñëw en ma manière, jokkul dangu cëw leen, ñëpp baa ngi mobilisé wu, préparer Médina pour préparer combat bi, coxo ñëpp njëkk.
Xam nga la laa bëgg a xam. Yow ndax da ngaa bëgg booy bi di la raay naan la sama garanga?
Non, du question ay raay sax. Moom mën naa wax lu ko neex si kaw respect, discipline, mais moom benn waruma ñëw di ma laal.
Yow loolu rek moo la ci.
Maax moom seexuñu ay tegante dënn, ay laal. Xam nga fa lañ ko seexee? Bu jour ba lañ taxaw nii war a jour ba sax amuñu droit sax laalante tant que at bi sifflé wul. Est-ce que comprendre nga? Man dem keroog dama liñ suñu borom naa illa laha ma saabali na mu ne waaye muñ laa àndal, dama am lu ma muñ, mais bu ma neexoon signature bi fa lay yàqu, ndax moom nekkul si dëgg. Estafam nañ ko wax moom mu lucide, nekk nit lucide, ñëw a xam xelam te bàyyi yi muy jël yooyu baaxul.
Yaa ngi accusé de.
Non, dama leen wax dama Non, ah,
Est-ce que li ngay def ni du mettre combat bi? Est-ce que li tey du tax mu gën la mere?
Combat bi dama bëgg mu wax yow ça va, yow man combat bi sama bakken laa si teg wala dina may jixaat yi.
Kon yow booy génn da ngay bàyyi bakkan.
Barki salaate faate, damay dem jixaati lu ma am jël wala déggoo ma, du ma reculer pas.
Doo demee latéral.
Sa waay, déggoo ma la, dama ne la combat bi sama entraîneur Papa Yada, yàlla na ko yàlla yërëm, xaaru ko àjjana, ak Papa Yada mu ndaw. Dama ne la combat bi man mosuma bëre Papa Yada fekkew ko. Sala bi mooy first time may bëre, sama coach mi nga xam ne moo ma yar, tette ma, fekkew ko, di ko ñaanal yàlla yërëm ko ak képp ku ko fekk.
Amiin.
Maa ngi si loxoy bulow musculation, maa ngi si loxoy forman contact physique, doomu dàngu di ma jàppale, Papa Ndiaye, Youssou Ndour, Gambu Gueye, waa Tëngéej, bàyyiwuma kenn, ñu ngi taxaw di ma jàppale, ay papa booy yi ñoom ñëpp taxaw di ma dooleel, ndax tey maa leen jiitu, dëgg la, yàlla ma la def ma jiitu, mais tey ñoom nangu nañ loolu. Gis nga ne noo doon benn du ñaar, benn lañ. Ku si am bés da ngay ñëw jàppale sa morom far fos. Démb doomu dàngu laa leen kontaagal.
Kon yaa ngi ci contact yi nii si saway daa nar a bëri si de. Yow xeexoo nekk da ngay jàppante si.
Ah.
Xeexoo da ngay bëri si kon.
Sawaay, yàlla nu yàlla may fekkee tal ba jour ba rek, yàlla baax na. Maa ngi oo waa Tëngéej, di oo Baye Laay.
Yaa ngi woo waa Tëngéej, wax nga ko sa
Di oo meeru Tëngéej Omar Ciss, mu ñëw jàpp si combat bi. Ali Mar na ñëw jàpp si combat bi. Jibi Mar, maa ngi encore une fois, Jibi Mar, maa ngi lay oo nga ñëw jàpp si combat bi. Jibi Mar, encore une fois, ñetti yoon laa la woo, ñëwal jàpp si combat bi. Jibi Mar, Paka Boy, yaay sunu footballeur si Tëngéej, yow lañ am, amuñu kenn, jàppal si combat bi. Ñaa Mbay, encore une fois, na nga jàpp si combat bi, may nu ay car ak ay tiset. Babacar Ndiaye DFC, ñu ngi lay oo encore une fois. Babacar Ndiaye DFC, ñëwal jàppale nu.
Ah waaw, mais am na ñëwal ci combat.
Mame Balla na ma wan combat bi, dama la si yaakaar. Maawa Ndaw, Papa Laay, Ndiaga Fall, Badou Gueye, Jokkul Ndiaye, Matar Gueye ay Abdou Fall, Mame Demba, jàpp leen si combat bi, ngeen génn mobiliser xale yi ñu génn.
Mame Balla koo fonk la.
Mame Balla, waaw, xam nga nit moom da ngay gore. Maa ngi gërëm sama ndey, di gërëm sama baay, di ñaanal sama yaay wér gu yaram ak yaay ñëpp. Sama yaay ku sonn la si man, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy wax mu gën maa ñaanal. Te dinaa daan Bébé Diène si kantanu suñu borom.
Dégg naa Teungueth FC, waa Jaraaf ñoo leen mën de.
Waa dara, lépp dinañ ko ñëw jëlaat rek si kantanu suñu borom.
Te loolu yow doon ko war a Waay.
Di gërëm mère Fat Sarr New York. Omar ah Bas.
Di nga leen gërëm.
Ah Mafal New York. Maa leen di gërëm, di gërëm sama doomu ndey moo géet taal lampa yi moo combat bi yow laa ko tuddee de.
Tëngéej FC ak Moo gën borom na lamp yi.
Na lampa yi tàkk, lampa yi day tàkkaat de, lu leer laa lay wax.
Lamp yi daa fay.
Borom Las Vegas moo géet in the building, ay bàcc gumba la ñoom ñëpp.
Teungueth FC ak Jaraaf ku mën?
Waaw. Teungueth FC ak Jaraaf, ah non non, man nga bëgg a dugal foofu combat bi.
Ah mais foofu la combat, foofu la.
Waaw, mais amul problème. Loolu la.
Booy Xanaa booy Medina yi wax dëgg ko li ne la.
Waaw.
Nee nañ Jaraaf fu ñu fekk Teungueth FC làpp.
Loolu masul am.
Ñee nañ yéen yow tamit fu ñu la fekk làpp la.
Nun man mosuma bëree mbërëm Medina, astafurlah, xanaa booy Bawol, non, booy Bawol dëkkul Medina.
Non, nee na yow fu ñu la fekk danañ la làpp.
Waaw, ba jour ba.
Lac Rose.
Ah?
Waaw, Lac Rose.
Lac Rose, waaw.
Daanaka fa la bokk de.
Waaw, fa la bokk.
Ndax Medina ak ñaari tali
Mais ku baax la nag Lac Rose, maa ngi koy ñaanal yàlla teggil ko nattu yi mu ko teg si barke alxuraan, ndax jullit la, àddina loolu la, c'est comme ça. Jamaïcain le grand promoteur, nañ ko jàppale, naka sponsor bi jàppale, dimbali ko, xelp ko laa dem mani génn budget bi jox ko mu jàppale jeunesse bi.
Combat bu daan des un mois, yow ak Papa Yade nu ngeen koy dundee bu mag?
Waaw, du ma dugg foofu nag, ndax bu ma duggee foofu rek dafa am lu may yëg, ndax moo ma laan jox ndékki.
Bi nga toll nii nii nii?
Billaahi.
Même bi nga koy mën?
Billaahi, moom laan jox ndékki laax, heure bi day fekk laax bi pare, ñu pare mu ne nu demal nga récupérer conscience tranquille, dalal sa xel, li nga entraîné moom mooy appliqué. Tey nekku fi, donc damay xaw a wéet, mu si mën a dugg 100%, ma si duggee émission bi du àgg, ndax tellement que waajur la daal.
Dama bëgg xam li ngeen doon dund moment wu combat yi.
Waaw, comme nii rek, mënuma bul wor, koo diggaale na nga ko respecté, boo bëggee avancer si làmb. Ku la mag jox ko cër, koo mag na nga ko jox cër, mu jox la cër. Loo man defal, loo manul bu ko def, bul diggaale kenn, bul dig kenn, defal li nga man, boo tëddee nga nelaw. Loolu la ma laan conseil, dama loo am day ko jox see waajur ak ñi nga xamante yaa leen tane. Di ma ñaax daal si àddina, doonoon mag boo xamante ni mënuma am lu ko ëpp si kaw suuf, ndax waajur la. Fu ma mën a dem si àddina, bu may tukki, fu ma mën a dem, bu na déet déet la. Saa damay dagg billet ba pare war a dem États-Unis, mënuma noonu doo dem, ma cancel billet. Kon kooku am na loo xamante ni moo ko mën si man daal. Yàlla ko yàlla yërëm.
Daa am fu mu eggoon ci yow.
Waaw, combat bi nag dama ko jël ba pare mu dëddu wan ma ginnaaw, moo tax combat bi amul lu ma jaralul. Woo waa Ndar, waa Rosa, woo sama mbokk fukki penc ñaar yëpp, lébu yëpp, ñu ñëw soutenir ma si bés bi, ndax bés bi dama ko soxlaa. Di ñaan yàlla ndam, waaw, di ñaan yàlla ndam, di ñaan yàlla ndam. Ay maawa ndaw ñoom génne, Papa Laay génn leen, yéen ñëpp génn leen, ngeen ñëw soutenir ma, jàppale ma si combat bi. Maam Balla, maa ngi lay woo.
Yow li la war yëpp yaa ngi ci.
May ñaay am di encore une fois, maa ngi lay woo, may ñaay am di bu baax, nga dugal sa loxo si combat bi. Ak Jibi Maar, dugal leen seen loxo si combat bi, ndax combat bi combat Tëngéej la. Paka Boy, ñaa mbay, Bàyyi Laay kees, nañ jàppale si combat bi. Meeru Tëngéej Omar Ciss, ñu ngi lay woo. Omar Ciss, encore une fois ñu ngi lay woo, dugalal loxo si sa combat bi. Maire Mar, ñu ngi koy woo mu dugal Loxoom si combat bi, jàppale nu quoi.
Ci combat bi. Jàkkaarloo sa adversaire, boo amoon tey looy wax Bébé Diène, message boo koy lancé?
Mu yaru rek, na yaru rek.
Bébé Diène yaru?
Déedéet, Bébé Diène ni mu def keroog yaruwul.
Ah, mais keroog est-ce que nekkul da doon tàngal rek?
Tàngal, waaw, bàyyi ba deuxième signature bi.
Hein?
Bàyyi ba deuxième signature bi, après lay comprendre.
Est-ce que nekkul da doon neexal combat bi rek?
Waaw, amul problème, ba deuxième signature bi après lay comprendre. Wax moom baaxul quoi. Di gërëm waa Tëngéej, di gërëm ñëpp, di wax allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallim. Kay ngay ñëw contact, ñu contact.
Non, suba teel gi laa bëgg ñu ñëw tefes bi.
Waaw, amul problème, nañ jàpp jour rek ñu xool.
Incha Allah.
Ndax instant bi I don't have time, mais donc yu bari war nañu. Donc mooy loolu. Mais Yàlla baax na.
Bég naa ci yow.
Di gërëm waa Tëngéej ñëpp, di gërëm papa doomu dangu bëlaw ak sama korsu, xam nga, ah v.
Fitness show bi fii le 9 décembre.
Waaw, fitness show, waaw, xam nga, di gërëm ñëpp. Di gërëm Waaw, fitness show bi, waaw.
Waxal ci fitness show bi def sport. Le 9 décembre.
Laay, waaw, le 9 décembre papa Yaada lañ ko parrainé.
Fii la.
Waaw, xam nga kooku il faut ñu jàpp si. Waaw, mooy loolu, laay nit ku baax la. Donc di gërëm ñëpp daal, di gërëm sama grand frère, sama yaay, sama papa, di gërëm sama famille ñëpp. Waaw, di leen oo ñu ñëw si combat bi taxaw daal.
Jërëjëf.
Promoteur yi.
Lan nga wax waa diaspora bi, waa États-Unis ñi nga xamante ne?
Waaw, maa leen di woo.
Ñu ngi ko war a seetaan ci seen
Waaw, nañ ko seetaan.
Yaa ngi koy seetaan seen affiche
Waaw, si maa ngi koy seetaan bu baax, maa ngi koy seetaan bu baax, di woo ñëpp.
Fëgg la.
Waaw, fëgg la ak Jeylaani, fàtte woon naa leen sax.
Jeylaani Puy.
Jeylaani Puy sama doom ndey. Ñu ngi koy woo si bés bi mu jàpp si bu baax, ndax moom nit ku baax la. Rawatina Fëgg la tamit dem, xam nga, ñoom ñu jàpp si daal.
Jàpp.
Waaw, te xam ne àddina moom jàppalante rek moo fi am.
Jërëjëf.
Waaw, Yàlla nu Yàlla suturaal, may nu ndam si kaw Mamadou Thiam Bébé Diène si kàntu suñu borom.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.